Boo xam ne mu ngi ëmb liggéeykat yi nga xam ne dañuy yëngu ci chantier yu soxal géej gi. Ñoom nag dañoo joxoñ baaraamu tuuma directeur généralu Dakarnave. Njiital syndicat ba xëy janoo ak taskatu xibaar yi. Ana lan lañ ci jublu woon? Xamal askan bi jafe-jafe yi nga xamante ne seen këru liggéeyukaay yi moom la jànkonteel. Louis Sarr, Birama Sawnera ak Alioune Diagne.
Syndicaliste yi nekk ca Dakarnave takk ay brassard rouge, ñu ngi ñaxtu ngir ñu améliorer nañu liggéeyee ci seen bërëb boobule. Gannaaw ba ñu jàkkaarloowee ak taskatu xibaar yi, ñu jiite syndicat autonome yu liggéeykatu chantier naval SATNAV wax nañu seen jafe-jafe yi ñu nekkee. Ñoom nag ñu ngi tuumaal seen direction bile.
Direction bi amul benn respect ci liggéeykat yi. Waaw, matuwaay yi ñu leen war a jox pour ñu koy liggéeyee amul fa. Benn oto moo fa nekk di circuler ci chantier bi yëpp. Donc ouvrier yi, bu ñu soxlaa yóbbu seen matériel fi ñuy liggéeyee, ñoom ñoo koy obligé gàddul seen loxo.
Syndicaliste yi lee nit ñi jiite entreprise bi lee dañuy jël heure supplémentaire yi lee di ko defee chantage. Ñoom nag nee nañu entreprise bi respecté wul norme yi. Ñu ngi ñaan ñu jiite SATNAV ñu embauché seen journalier yi.
Méttiwaay bi mooy ci heure supplémentaire yi ñuy def. Waaw, Dakarnave, heure supplémentaire dafa am nu ko yoon tëddalee. Waaw, ni ko yoon tëddalee, da nga am contingent annuel de 500 heures pour chaque travailleur. Waaw, mais Dakarnave dañuy pousser les travailleurs à faire des heures supplémentaires jusqu'à 150 heures ou 175 heures par mois. Kooku ki ku xam liggéeykat Dakarnave, ah, xam ni liggéey bu nekkee koñ bi mu dëkk, dañuy foog dafa tukki. Ñun Dakarnave dañoo soxla ay liggéeykat. Non seulement CDD yi dañ leen war a def ay CDI, te journalier aussi dañ leen war a embaucher, parce que ñoom ñooy compléter poste permanent yi biir Dakarnave.
Syndicat autonome bu liggéeykat yi nekk ci chantier naval fas yéene nañu tëral yeneen i plan ci fan yi di ñëw ngir ñu saafara seen jafe-jafe yi le. Te teewul nag pare nañu ngir toog waxtaan ak ñi leen jiite.